Dëkk bu sell bii di Touba, guddik dimanche jàpp altine, fi ñu ko tàmbalee nag moo di Touba Aliya. Bi ñu nee daraas yegg si, dañu fa song ay liggéeykatu West African Negos, ab société boo xam ne day yëngu ci wàllum jëmbat garab. Nangu nañu fa seenub oto, benn 4x4 pick-up gris, numéro ba di DK 59 81 A. Cor nañ kenn ci ñoom jaas yi ba ñu yóbbu ko ca l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba.
Moo nekk nii ci gaa yi fi ñëw ci guddi fii ci Touba Aliya doon leen agressé. Gis ngeen deret ji nii ñu leen def, nii lañ leen def. Jaasi lañ dóor waa ji ci loxom ndeyjoor bi. Fii fépp kër gépp deret la. Biñ ñëwee itam dañoo coupé courant bi. Gis nga ko, dañoo coupé courant bi, def lu mel nii, day waar lool, waaw.
Gannaaw gi ci la ñoom Samba boy yi jël oto bi riir wutal si quartier Ndaamaatu. Bi ñu yegsee, song nañu station d'essence bi, soqi ay sox, maîtriser gardien yi, jël coffre-fort bi, song it alimentation bi. Soxna Gaawaan Mbàkke di ñu xamal ne yóbbu nañ fa lu ëpp 4 millions.
Buntu baa ngi nii, ñetti bali fetal lañ ci dóor. Gis nga ko nii, ñetti bali fetal lañ dóor fii, soog a dugg ci biir nag. Ko ni bitig baa ngi nii, nii lañ def. Te fii la nag ci rond-point Kër Baay Laat bi dong dend ak police bi. Police seeg suur fii lay yendu dafay fanaan.
Samba boy yemuñ ci loolu de, taxaw nañ ci tali bi, dogaale ñiy jaay jën, nangu seeni koppar, fitnaal leen ba noppi daldi ab mbooy.
Parce que vers 4 heures du matin la ñuy informé ni que am na ay cambrioleurs yu jaar fii ci station ba am luñ ci yàq, am luñ ci yóbbuwaale. Donc ñun aussi bu ñu yëgee information bi, automatiquement ñu aviser direction bi, ba direction bi jox ñu ndigal def ci li nga xam ne loolu la yoon wax. Maanaam lu yoon wax ci loolu mooy lan? Mooy ñëw constater loolu ba ñëpp, comme que ñëpp xam nañ ko, mais comme que mbir mu yoon noonu la demee, jot nañu woo benn huissier mu ñëw constater les faits ak dégâts yi nga xam ne jot na ko fi am. Ba pare ñu jël dossier bi yebal ko jox ko police, parce que juste automatiquement bu ñuy dégg information ñu joxe nañ instruction pour que ku fi nekk nga xam ne moom la ñu fi bàyyi mu dem def déposition au niveau de la police de Ndamatou. Donc def na ko. Donc actuellement ci moyen may wax ni dossier bi, commissaire Ndamatou ak ses éléments ñoom ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax pour jéem a xam daal ñan ñoo def ñaawteef boobu. Bon, ci côté dégâts, am na dégâts matériels, parce que ñëw nañ fekk nañ fi am na lu ñu daj ci magasin ba, am na aussi bon li ñu fi yóbbu, mais loolu comme que dossier bi mu ngi ci loxo police ba, ñu ngi bàyyi police bi def ci ay appréciation. Bon, ki ñu wax ni aussi am na ci gaañu gaañu, bon, pas gaañu gaañu bu grave, parce que yóbbu nañ ko hôpital et puis ça y est, léegi jógee na hôpital, ça se passe bien. Bon, pas gaañu gaañu yi grave, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw. Jël nañu ay mesures, mais ci d'après ni ñu déggee information yi, du kenn du ñaar, mais c'est un groupe de à peu près ay 12 personnes jusqu'à 15. Donc xam nga ñooñu, et puis c'est des gens qui sont armés. Donc ñooñu bu ñu taxawee nag, bon, sécurité bu nga xam ne moo mën a empêcher loolu, xëy na foog mu nekk sécurité bu doy a doy a doy. Mais ce qui est sûr, c'est que ñu def lii du kenn du ñaar, c'est un groupe de 12 à 15 personnes ci information ci te dégg, te c'est des gens nga xam ne qui sont armés. Xam nga ñooñu aussi pour résister par rapport à seen action, parfois day xaw a compliqué.
Man de ay 4 heures 20 lañ ma woo, muy beneen épicerie bi njàpp ndal ki ne foofu moo ma woo ne ma gars yi de dañ fee ñëwoon 4x4 bi ba dajji nañ buntu bi. Man sama buntu nag damaa foogoon sax dañ cee dóor balu fetal, mais bi caméra bi génnee ay martu lañ ci dóor, dugg ci biir, ubbi sama tiroir, ubbi nañ yëpp, jaxase nañ kayit yeeg yëpp, mi ngi nii ñu jaxase ko. Mais yaakaar naa jotuñ fee jël lu bari moom, jëluñ fi lu bari moom. Fële daal lañ ubbi moom, biñ moom foofu moom dañ koo ubbi moom, biñ ko dajjee fekk fi ñett ñu fa nekk ñoo fanaanoon. Ki ci xawoon a gën doon mag mu ki ci magoon daal dañ koo laaj xaalis, xam naa muy xaw a dëgëranteeg ñoom, ñu dóor ko jaasi fii ci mbagg. Kooku yóbbu nañ ko hôpital moom, mais garaawut de, blessé bi amul problème, garaawut. Fii daal ñun ñoo fi liggéey, waaye li ñu manqué daal mooy sécurité. Sécurité daal lañ manqué trop trop trop. Benn fii nii wax dëgg jege na ak police bi trop, kon war nañoo mën a am sécurité. Man sama xel sax dafa daloon fii moom, sama xel wax dëgg Yàlla am feneen la, waaye fii moom dama ne ah fii daal moom sama xel dal na ci.
Fii ci Touba Aliya, ci penk bi daaree sëñ Moustapha Gueye, mbedd mi fa jëm, biig ci guddi dimanche gi jëm altine le 12 décembre 2022, Ay agresseur dañ fay ñëw fekk fi ay gars yoo xam ne dañoo yor ay camion di roose ak di jëmbat ay garab. Yaakaar naa ci société bu ñuy wax CSE la ñuy liggéeyee, moom la ñuy liggéeyal. Ñoo CSE ñoo leen jël ñuy liggéey, muy ay gars yu jàmbaare nag, ndax man wax dëgg Yàlla maa ngi ñoom ñoo dëkk. Am na ci ñoo xam ne fii ci jàkka ji la ñuy jullisee, man ak ñoom ñu fiy dajee ci jàkka ji. Am na ku ñuy wax Masila Diop, daanaka waxtu wu fi nekkee ci jàkka ji lay jullisee. Moom ci boppam lañ ma ne dañ ko dóor jaas ci loxom ndeyjoor bi ba mi ngi ci hôpitalu jànnatu bi. Bi ci des itam mooy taaj sàcc nañ seen benn L200 double cabine bu giri boo xam ne marque bi itam DK la 59 81 AN. Te it li gën a yéeme mooy biñ ñëw ñoom liñ def lu ñu xam la, ndax fi ngay tourné dafa am fil rotation bu fi jàdde dugg ci quartier bi. Fil rotation bi dafa am benn weñ boo xam ne bu nekkee ci kaw courant bi day am, bu wàccee bu ñuy coupé courant bi dañ koy wàccee. Ñoom dañ koo wàccee coupé courant bi. Loolu nag lu kon mel na ne liñ def xam nañ ko lool, waaye doy na kiimaan lool. Di nag wax dëgg Yàlla ñàkk sécurité mënu koo weesu. Maa ngi déggaat beneen agressé boo xam ne nii ñu ngi ko def ca Ndaamaatu. Damaa xamul ñoom ñoo jël oto bi yóbbu ko Ndaamaatu wala déet, waaye loolu moom maa ngi ciy gëstu ndax leeraguma. Waaw, lu doy kiimaan daal am.